Buñ seetee ci xeeti xam-xam, tasawuf bi nga xam ne mooy yuqu lislaam, daanaka ñëw fi woon, xamul kenn ku fi bindoon ci wolof lu jiitu ci Ahmadou Bamba. Moo ci njëkk a bind, mën nañ ne moo ci mujj bind daanaka, moom rek ci bind daanaka. Buñ delloo kon ñu bëgg a waxtaane ci Ahmadou Bamba, kon dañuy tàmbalee ci loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, soxlawu leen a wax, waaye noonu la mu aalajël mawdu, loolu la laaj, mu di mu fu mu ganee àdduna, ci at mi mu di lu ngeen xam, ci béréb bi mu di lu ngeen xam, ci famille bi mu bokk mu di lu ngeen xam, mu di loo xam ne daanaka soxlawu leen a wax. Qad wulida alxadimu, alxaaji Xaamid ibnu Usmaan wax alfuuti Talari, mu ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama sumuus wa umruhu aynun wa daalun ka sumuus wa qiila inna umrahu ma'aalu nilta almuna wa sarraka alma'aalu fa laylata al-arbaa fi muharrami min ba'di 20 madat faltaslimi wala falta'lami. Atum sharaa, xam ngeen ne siin ci 1000 at la bi gàddaay gi amee 1270, mu ci boole alif bi mu di benn ba tey werante la. Moom al Abdul Xadim bi nga xam ne moo leeralaat sharia al islam, bu nekk ba jóge fi atum sumus ba tey di 1000 te tegee 40 te ci 300 muy 1000 at ak 346 at ci leen di wax ba tey. Mu di koo xam ne ni saa'ir bi misaale woon nizaamul mulk mel, mu ne kaana al waziiru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmaanu min sharafi badat falam ta'rif al ayyaamu qiimataha faraddaha gayratan minhu ila sadaf. Mu ne benn perub jamaa la woon boo xam ne amul ndend ci àdduna, suñu borom tëgg ko ci matière teraanga ba mu ko ne jëy àdduna ak jamono bi xamuñu maqaamam, xamuñu darajaam, fiire gi mu ko fiire ndax topp gi mu ko topp, mu delluwaat ko ci këmbat la mu génne woon. Mu ngi yaroo ci kanamu waajuram, jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Muhammad Bousso, mu jàng fa ba àgg ci yow nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam, moom nijaayu nijaayam, maanaam maamam mu di Tafsir Mbàkke Ndumbe. Ba kooku jóge fi booba ne booba xaw na wattu ne la taj danna ak danna adaawatan ci xibit jooju la toll woon, mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran, jàng xam-xam, mu fréquenté borom xam-xam yu bari, maam Balla Jatara, Cheikh Ibrahima Binta ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ci waxtu mu nekk ci Saalum. Xam ngeen ne Maba Jaxu dafa sangoon doon soxna ñëpp, sëriñ yëpp, borom daraja yëpp, ñu ànd ak moom ci jaar ji yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum. Nga xamee ne génn na àdduna moom Maba, ñu bari dañoo dellu si. Xam ngeen ne Lat Joor bokk na ci ñu dellu si, ñu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla, ñu ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na, mu la nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi, waaye daf ko daan dànd dëkk boo xam ne waxtu wu ko soxlaa suñu daje yomb. Mu nekk kër Amadou, bu fi nekkee kër Amadou Yàlla mu nekk Pataar, sëñ bi moom des Saalum ab diir soog a dellu si. Ñu gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor, te waxtu mu jógee nag Saalum dellu si waat fekk si waajuram dem Pataar, Maam Mor Anta Sali gisee Mbàkke Kajoor, ndax booba jamono yooyu la Lat Joor itam, waaw booba la dellu si kër Amadou Yàlla, ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor, ba mu njëkkee jublu, ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaañu Maba. Waaw, bi nga xamee ne jóge na kër Amadou Yàlla, bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa 2 at. Xam ngeen ne suñu boobu foofu la waa jéem génne àdduna, mu Maam Mor Anta Sali. Xam ngeen ne sëñ bi li ci Maam Mor Anta Sali nekk lépp ndigalam dong la toppoon, ñu ko sant du ca wàññi dara, na nga ko waxee la koy defe. Boole xam-xam bu bari bi mu am, sab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali jàngal leen. Ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam ci li ma waxoon ne mujaddid day nekk njëkk a nekk muhaasib ba noppi, mu tàmbalee ci di xam ne lislaam ci boppam, di taalif ay téere, di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon. Xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomb a wattu te moo gën a mën a des ci xel ci ñu bañ koo fàtte ci lu ñu wesar. Loolu tax mu jàngoon jëm ci, ndax pédagogie bi ko Yàlla xamaloon, jëm ci woy téere yi amoon njëriñ te kenn woyu ko, wesaroon ko, moom mu woy ko, ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca, mu taalif ci, te ba mu ca taalif itam def ko woy, nga xam ne lu yomba wattu lay doon, te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon. Nekk ci loolu, nekk ci loolu, mbooloo topp ko, nga xam ne ngir xam-xam a tax ñu topp ko, ak melow mu melow yépp. Teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom, te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk, donte àgguñu ci fi mu ci àggit, waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuutu, te wet googu ca la war a jëm. Waaye xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe, tàmbalee ci woyof, tàmbalee ci lii lu doyee di ba ba muy màgg. Bi nga xamee ne suñu Borom xamal na ko ne ko itam da ngay xet li waa xarnu bi, te da nga àggale ay jaam ci Yàlla, te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon yow ñu tàbbi safara, da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bii ñuy bind, te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la, loo xam daf ne ko génnal fii dugg fii, daf daan gaarwaale rek ngir laa biire gi laa biire ñu bëgg leen a xet li. Mais ñu daana téye alluwa joo xam ne daf koy topp, toppul boroom mu beq, bu dee topp mu yàgg mu ne lii de lu màgg la, doomu soxna joo xam ne jàng alquran ba wattu ko di ko bind an zahri xaybi mu wow koŋ, waaye nag am na lu ko gën a rëy. Ñu ko ne ah moom Mbàkke loolu gën a rëy lii lu mu doon? Mu ne xanaa fexe ba bu ahlul malaa laa di wax ngay dégg, bu ñuy bind ngay dégg la seen xalima di ci siisee te daaj bi bind moo gën a màgg. Moo loolu nan la nit di def ba am ko? Mu xamal leen ni leen yoonu tërbiya rek ngay dugg, ngay sóobu soog koy am, waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiya, ndax yoon la woo xam ne dafa ràpp woon ba lëndëm diggante ay téeméeri téeméeri at Sëñ Tuubaa soog a ñëw. Mu des ci loolu, des ci loolu ba bis bu ñu ko naan, ni ñu ko waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fasda' bimaa tu'mar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko njëkk ne wa anzir ashirataka al aqrabin, na nga xupp, na nga waar, na nga woo ñu bokk ci sa biir te gën laa jege. Duñ ko daan nag fasda' bimaa tu'mar. Noonu la itam suñu Borom daan junjee Cheikh Ahmadou Bamba yoon wi nga xam ne ci la war a jaar, jaarale la ci nit ñi, di ko ko xamal ci anam yu bari yoo xam ne yu mënu la lim la sax. Ba keroog fekk Maam Mor Anta Sali génn na àdduna, dina gudd ñuy nettali ñu génne àdduna, ni ci sëñ bi defee ak ñi nga xam ne noonu yoon wi ñu bëggoon mu jaar ci ak ni ñu ko doon dugal ak na mu tontoog na mu jëfe ak yeneen jàngkat yi lañ ci bind ngir di ko won ne jaaxal nga nu benn, ñii ngi naan kii dafa def xamul dara, ndax àdduna ju mel nii jublu la, yomb la, nga wan ko gannaaw te soxlawoo ci dara, bu woote loo xam ne nit ñi xamuñ ko, ñii gën leen a xam yoonu dëgg bii nit ñoo xam ne am nañu kersa ndax kii ñu mag fu ba mën koo jur ci zahir, ñu jóg jëm ci anam googu ñu xam ko te Yàlla mayu leen ñu mën a fase àdduna ba mën a jublu ci loolu le, seytaane mën leen ak àdduna. Ñii xam nañu xam-xamu jàng, waaye seen xam-xam seen baatin àggul ci ni loolu demee. Loolu yëpp ak tontu yi leen tontu diggante xaalu safihun li sarfi anhum basari, xaalu li yarkan li abwaabi salaatin, ñu ko doon waxanteel ba yooyu yëpp daj. Ba keroog bi nga xamee ne dajale na mbooloo mi, wan leen ne leen képp koo xam ne da nga ma toppoon ngir xam-xam, yooyu naa la nga wuti feneen foo ko wute, ndax mën nga koo am feneen bu dee xam-xamu kese rek. Képp koo xam ne li ma bëgg nga bëgg, jaar ci yoon wi ma jaar, na nga ànd ak man, ma jiite la, wan la yoon wi. Mbooloo mi xaajali ko, ñii dem wuti xam-xam, ñi topp ko. Nga xam ne bis boobu nag la Adduna dal di xam ne, maanaam réew mi dal di xam ne am na yan bi fi nekkoon bu kenn xamul ba léegi, benn waay feeñul nag ngir yanu ko. Yàqu-yàqu yi fi newoon yépp, booba la Iblis dal di nag tiit, xam ne am na ku jóg ngir bale yàqu-yàqu yi yépp ba mu set. Lënt yi fi newoon, yoon yi ñu jaaroon nga xam ne yoonu safara la, ak yooni gàcce yowmal xiyaam, ak yooni sonn, ak yooni xisaab bu metti, ak laaj ko bàmmeel bu tiis. Am na ku jóg ngir sakk yoon yooyu le, ubbi yoon yi jëm àjjana, ubbi yooni barke, ubbi yooni yërmande, yooni xam Yàlla. Suñu borom mi nga xam ne noonu la aadawoo ak xaritam, dana fiir ci xolam ba du bëgg dara tàbbi ca lu dul Yàlla. Suñu borom dal di koy xiir ceddo yi, xiir ko doomi soxna yi, jox leen kàttan ak i xel, ñu di ko fexeel fu ñu toll, di ko naqaral fu ñu toll. Adduna di ko xiise, wan ko gannaaw, wan gannaaw bu metti, wan gannaaw ñi mu àndal, mu gën ko wan dëddu rek. Adduna dellusiwaat akub taaram ak koomteem akub teewam ngir bëgg koo xiir, mu gën koo wan gannaaw. Adduna bi dellu ko wanati gannaaw, mu nekk diggante marto ak dékk, xàcc buñ xàcc dal ci boppam. Xam ngeen ne fi mu amee ceddo bu ñëw tuub ci moom, te ceddo ba bokkoon ci ba ñu xaree Samba Sadio lañ fa lële woon, mu amoon ca wàll, sëñ bi digal ko mu teqali ko lool le jaam yooyu mu bàyyi leen, ndax bu ñu jaam ci yoon. Xam ngeen xew-xew ba ca xewoon digganteem ak xaadi ja, digganteem ak buur ba, xabaar yi day kéemaan la. Nañu mujje ba mu gis ne ñoom seen bopp wan nañ ko gannaaw, te def nañ ko it bu dul noonu it def nañ ko maanaam adversaire. Naka noonu waa adduna ñëpp noonu itam doom soxna yi nga xam ne li ñu xamoon, li ñu gënoon a fonk, wan na leen ne du dara, jaar na ci yoon woo xam ne mënuñu caa jaar, te ñi mag ko, ñii di waajur ci moom ci mageel, ñooñu ñëpp tax ñoom it ñu am wet gu ñu jël walbatiku ko, mbir ma di gën a màgg, lor ja di gën a màgg, jóge ci wet gu nekk. Xam ngeen ne li am ba mu jógee Mbàkke Bawol gi dem sëñ ci Daaru Salaam, mu di lor ju metti, ñu dem ba nëbbatuñu ko, ñu topp ci moom, ñu di leen dóor, di leen génne, di leen tëj, di giir seen kër, di nangu seen alal, di leen def la gën a xiise. Kenn du leen nangoo may soxna, kenn du taxaw ak ñoom, kenn du jaxasoo ak ñoom. Waxtu woo xamee ne mbir yi tiis na ba tiis, buñ dikkee seet si ko, mu xamal leen ne leen loolu ngeen def di ko di tiisoo loolu lekkat du yoonu murid, ndax murid mooy saxaaba. Ñi sëriñ bi doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la murid yi war a doon ne saxaaba yi. Ñi leen jiitu woon teg nañ leen lu ëpp loolu. Daanañ fab ab si teg ko ci bopp nit ci ñi leen jiitu woon, di ko siyee ba mu dagg ñaari gaal, xar ñaari gaal, ngir mu bàyyi diineem te du ko bàyyi. Daanañ fab nit du tàbbal ko ci safara, wala ñu naq ko ci ndox, wala ñu tëral ko ci naaj wu tàng ñu teg ci kawam ay doj yi gën a diis, wala ñu di ko mbugal yeneen xeeti mbugal yu mu mën a doon, waaye du tax mu bàyyi diineem. Da ngeen war a xam ne ñooñee ñooy seen bàyyi ci diine. Lii leen dal da ngeen ko war a def mbég te lépp lu leen nit mën a def lu mu leen naqari naqari da ngeen ko war a def mbég te bu leen fayonte, bu leen amel kooku benn xol bu ñaaw, ku leen lebal lu bon na ngeen ko fayee lu baax. Loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy wi ngeen war a jaar, te mooy man yoon wi ma jaar. Yoon woowu kat la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saaba yi. Na ngeen rus nag dikk di jàmbat naan def nañ ma dara. Lépp luñ leen def daf leen a war a neex, ndax bala ngay am dara ci Yàlla faw ñu yërëm la. Te laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Bu ñu bëggee lim gaa ñu jëm woon jëm ci Yàlla la ñu dajeel ci ay xeeti mbugal, ay xeeti tiis, ay xeeti taskare, duñ ko mën a lim mukk. Xam nañ ne ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi ñu dajoon dañu ñu di ko nettali, waaye lu ci nekk dana won ne képp koo xam ne ëllëg nga bëgg da nga fase àdduna ji, te képp koo xam ne da nga jëm ci Yàlla da nga daje loo xam ne lii faw nga dee ñetti dee dekk, faw nga judduwaat yeneen xeetu juddu. Daan dem ci loolu bu ñu demee ci tasawuf bu Seex Ahmadu Bamba, bu ñu demee ci tëj jii dem ñooñu waxtu bu ñu jógee ci sëriñ bi Dañuy mel ne ku judduwaat geneenu juddu ci meneenum réew, ci yeneen xeetu nit, dundaat ci jeneen jaww, am yeneen i xalaat, am yeneen i bëgg-bëgg. Xër gi ñu xër ndax jàkk gi ñu ko ne jàkk ak dégg gi ñu dégg waxam fees seen xol ba di ko bëgg a xotti. Ñii amatuñu sago, dañuy yéeg ci garab ga gën a gudd ba ca taxtan la, ñu daal di bayliku ne dér daanu ci suuf, jóg faxasu, ñii taal sébb ba mu yànj, ñii dugg ci biir, ñii baxal satala naan ko, di xasida ji jolli fuñ toll di yuuxu, jëlli yi dakkatul. Ci loolu leen sëñ bi waxoon, bu ñu dikkee ci sëñ bi rek lekk ba suur, naan ba màndi ci lekk baatin ak lekk ngërëmal yàlla ak lekk xam yàlla, buñ delloo rek gën a dëgër ci lañ nekkoon, ba jaaxal ceddo yi, jaaxal doomi soxna yi, jaaxal tubaab bi, ba ñu sëñ bi jógee Daaru Salaam ba sañ ci Tuubaa, ba bind xoqal bu kaaw, ba ni fi jógee dem Jolof, ba ak génnam yow mi sababoo ci mu di loo xam ne taxul ñu jóg ndax tëj biir ak muxaasaba la muy waxtaane. Loolu nag taarix la bu ko waxtaane. Kon sëñ bi daan leen misaal di teel ci seen xol, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, di leen wan ne bis boobu ngeen war a teg ci seen kanam, di ko xalaat faw. Bu ñu jógee ci béréb yooyu ba dem Jolof, xam ngeen ne fa la ko ndawal tubaab bi jël see. Xam ngeen ne ba mu génnee, ba mu amee ndigalal jóge fa ngir nag wuy ji Ndar, ngir bëgg sumb yoonu géej gi. Xam ngeen ne yàgg na ko ñaan boroomam, te demoon na ba xam ne li mu bëgg mënu koo amee fii, ndax rëy gi nga xam ne moom la yen bi rëy ak li mu jaayante boroomam, doomu aadama nitu kese mënu ko, te it kenn mënu ko, ak loo mën a àndal mënu koo defee ci réew mi. Xam ngeen ne daana génn génn yu bari yoo xam ne day daan jékki-jékki kenn du ko gis, te jamono boobu tolloogul foofu. Daf daan réer ba yàgg mu feeñ wala ñu gis ko ci béréb. Xam ngeen daañu di wax ne sax am na benn rëbb boo xam ne ba ma fàtte ñu tuddoon bi, dafa daan faral nekk ci àll bi, moom lañ ko mujjoon dénk nga ne ko mu di ko seet waxtu woo xamee ne xam toujours soxla nañ ko, mu xam fa mu toll, mu di ko wane. Xam ngeen ne dañ daan def léeg-léeg bu ñu toogee ba diir bu yàgg daañu aajowoo gis ko, bu ñu ko delloosee fóot yére yi, raxas bopp bi, bàyyi ko mu delluwaat. Nga xam ne booba rabi àll yeeg yëpp la daan jaxasool, nekk ci àll bi di jëf la muy jëf, wuuteeg bindee fii, xamuñu, kenn xamul la mu nekkee, mu nekk digganteem ak boromam rek. Ba keroog bis ba mu dee laaj rëbb bi, bis sàngam fa ma doon jullee yoor yoor, xam nga béréb booba ban laati, ba mu nekk tegtal ko béréb ba muy niir boobu foofu ci Touba, mu xam ne li ëpp ci li muy wut foofa la koy war a amee, mu soog a dellu ci béréb boobale. Xam ngeen ne fëgg na bunt yu bare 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 ngir li nga xam ne yàlla wan na ko ko muy lu kenn mësul am te mu war koo am, te ba tey suñu borom leeral bi ko yoon yu muy jaar dëgg-dëgg ngir am ko ak fa mu koy amee, muy raas di wër di taxawaalu béréb bu ne mu jaamu fa yàlla, fu ne fu mu jaamoo yàlla ba leer bi féete ko geneen wet, mu dem ca geneen wet booba di ko def ba keroog bi muy découvrir foofu ñu xam ne moom la ñuy wax Touba. Ba keroog bi nga xamee ne xam na ne nag ci yoonu géej gi la koy amee, bi nga xamee ne am na ndigal, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aar na ko ba sañ ko ba wan ko ne noon yi du ñu mën ci yow dara, mu amit ndigalal suñu borom ba jóge fa bisub 18 ci weeru safar, di bisub samedi, maanaam gaawu, dajeeg ndawal tubaab ba ci tund jeewal ci waxtu takkusaan. Nga xam ne keroog lépp loo xam ne suñu borom gaaral na ko ko, wala malaaka wala waaye yàlla ci loo xam ne dana ko tàggaleeg tubaab bi, mu won leen ne leen loolu taxumaa jóg, li ma tax a jóg mooy jaxasoog tubaab bi, ndax jaxasoog tubaab bi gannaaw mooy sababu rëcc gëm man, mooy sababu suñu borom jox ma tawxiid bi nga xam ne mooy tawxiid dëgg dëgg muqarraboon yi nga xam ne moom laay wut, te bu ma ko amee am li nga xam ne mooy la ca gannaawam, te loola nga xam ne moo ma tax a jóg. Booba la daal di wax lisaan xaal xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne attawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man da'ufa an xaali fala yad'uf an sunnati. Wakiilu ci yàlla mooy sama mbir, faggu ànd ak ci sababi adduna yi mooy sama sunna. Képp koo xam ne doye di nga ba mënuloo melowoo sama melo, bul doye di mukk ba mënuloo jaar ci sama sunna. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xamle woon ne yàlla ci boppam tabaraka wa taala sabab doxul digganteem ak dara, sabab amul. Ba tey gaa yi muy muril kiiraay yi dañuy xam ne sabab amul. Safara mënula lakk këyit, dagg bopp taxul nit a dee, Ab këyit def ko ci safara mu tàkk, safara yi lakk ko, loolu lépp nammeelu Yàlla dong. Waxtu woo xam ne nit ki dem na ba xaal boobu di zawqam, nga xam ne du lu muy xalaat ci xelam rek di ko wax wala lu mu gëm rek, waaye day lu mu mos ba nga xam ne mënatu la nangu leneen, mënatu la nangu leneen. Bu boobaa mooy dee gi njëkk ci li nga xam ne moom la ahlu tasawuf di dee. Dee googu bu ci jógee yeneen ñaari dee li ci wàllam daanu ko waxtaane. Boo xamee ne nag melo woowu mu di wakiilu ci Yàlla, xam ne lépp mu ngi jóge ci moom, mu leer na la amul dara loo xam ne lii sabab la boo xam ne am na efficience, maanaam sabab boo xam ne mooy waral dara lu dul aada la ji Yàlla doxale diggante bi mbindeef yi rek ngir mën a tëral sharia. Bu boobaa ba nga xam ne loolu xaal la ci yow, boo duggee ci safara doo lakk, boo duggee ci géej doo lab, boo gisee gaynde du la ñemee jege, lépp loo xam ne lii itam dana lor mbindeef du la lor, ndax yow sabab yooyu suñu borom muri na ko doxatul sa digganteeg ñoom moom. Xaal boobu nga xam ne nag mooy xaalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa donn ko ci, donn ko it muy baatin, mu donn ko it ci zahir, ci al iktisaabu sunnati, sunnaam si mu nga xam ne dañul woon di ko jàngale. Benn arab yi, maanaam benn sàmm mës naa ñëw am gëléemam, yeew ko teg ko ci buntu kër yonente bi, daal di dugg di ko nuyu. Yonente bi xool ko ne ko sa gëléem bi nga wacc nag? Mu ne ko dénk naa ko Yàlla. Mu ne ko sama doom, yeewal sa gëléem bu mu dëgër te nga dénk ko Yàlla nag. Wane na ko ne àdduna suñu borom dafa am aada jum jëflanteeg mbindeef yi. Aada jooju mooy mën a tax ëllëg ñu laaj la li nga jëfoon, mooy mën a tax ay atte am, ndax boo xamee ne lii boo ko defee lii juddoo ci da nga, bu dee lu ñuy la cay juddoo, bu dee lu ñuy tere da nga ko wattandiku, bu dee it lu xam ne lii loo bëgg la dana tax nga sabab lu ko def jëf joojule. Loolu mooy al iktisaabu sunnati.
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.